Sénégal lii ëpp na quoi, te lu ëpp tuuru. Lii c'est trop. Nañ bàyyi Moussa Diakhaté mu ñibbi këram quoi. Li ñuy def ni teguñu ko fenn. Ay article 80, ay offense au chef de l'État, ci offense su lan?
Pour yow, dañ ko war a génnee ci suñu.
Mais mooy dëgg.
Léegi, comment on va faire pour protéger le président de la République quand même?
Kan mooy protéger président de la République? Nan lañ koy protéger?
Pour ci yenn kaddu yi wala yenn wax yi nga
Yow, kan mooy protéger président de la République?
Ah.
Kan moo koy protéger? Lan moo koy protéger si yenn kàddu yi? Nan lañ koy protéger? Bu nit nekkee bitim réew, ni ñu koy def?
Ok.
Ok, lu tax protéger suñu président de la République ci Azura? Ok, kon dañ koy protéger pour lan? Article boobu ban njëriñ la am? Ok, kon protection président de la République, donc ci ñi nga xam ne am nañu moom rek la yem. Parti bi daal, bu ñu ko saaga ay ndey, saaga sa askan bi yëpp, saaga république bi, grawul quoi, saaga institution yi. Léegi bu fekkee ni ku farle ci ñoom amul problème, bu fekkee keneen la moom, kooku la ñu war a protéger président bi quoi. Lii protection institution yi la, li mooy protection bi. Dañuy waxtaan rek. Non, man dama mënul gëm ni am na, c'est-à-dire ñaata député, ñaata ministre ñoo am Sénégal? Ñaata lañ?
Ay 30 et quelques.
Ok, 30 waxoon na, ñaata lañu waxoon lañ fi def sax?
20 et quelques.
Ndax 55 ans lañ jëm, xoola.
Kon nga ne ñaata lañ jëm?
Ñii pour ñii nii.
Waaw.
Ñu avancé si loolu, du ma sax attardé si loolu. Maanaam xoola, dama ne la xoolee.
Waaw.
Est-ce que Adjara yow, man dama ne la, est-ce que lii nii, lii vraiment doone ma xoola 30 et quelques ministres, sans compter DG yi. Ñaata député la? Cent ñaata?
165.
165 députés.
Waaw.
Conseillers yi. Magum ana Père Alla Kane? Mais ana Père Alla Kane? Mag bu am 90 ans, war nga seetaan Ousmane Sonko muy def li ñu jàpp justice bi def ko nii. Mais ana ñu ma doon àndal quoi? Man mais man ko am Mais ana Clédor Sène?
Léegi yow ci
Man dama yaakaar, mais ana Al Amine Dramé? Man dafa am ñu ma doon àndal quoi, ay nit yu diñ, ma xam ne ñii dañoo diñ quoi, comprendre nga? Mais ana ñii quoi, ñii fan lañ nekk? Mais Père Alla Kane ana mu?
Léegi yow, ci situation boobu noonu moo tax ci justice boobu noonu ngay fustiger comme ni nga wax ni da nga ci am cœur meurtri par rapport ak la situation ak li nga xam ne moo xew.
Mais non.
Léegi justice boobu noonu, bu ñu jëlee yenn décision yii nii, yow doo ci am kóolute bi ci war, parce que da nga jàpp ne li ci wóor.
Ban kóolute laa si am? Man justice am na, man ma si gis kóolute. Man ngay gis ay nit yoo xam dañuy taxaw dugal caution, ñu bàyyi leen. Keneen ku nekkoon comme Mansour Faye dugal caution, ñu bañal ko ko. Te ki mu bokkal problème dafa dugal caution, ñu bàyyi ko mu dem.
Ah, yow loolu noo koy jàngate? Jàppoon ni tamit am na ñoom, am nañu seen ay éléments yi nga xamante ni am nañ, parce que nee nañ ñoom parfois caution yi du ñëpp la ñuy nangul seen caution.
Lii raison bi lan mooy raison bi?
yoo xamante Waaye xëy na ñoom ñoo ko xam.
Ñoom ñoo ko xam te ok, ñoo ko xam te xam-xam.
Ak ay loi yoo xamante ni peut-être.
Dama bëgg nga xam benn affaire.
Waaw.
Wax naa la fi chaque fois ne la ku lekk alalu Sénégal daf ko war a rembourser. Wax naa la fi ne la ñun ànduñoo kenn ci ku nekkul ci dëgg. Wax naa li ñu doon xeex démb dañuy xeex ba tey. Mais xeexuñu ko pour benn nit di régler ay problème règlement de compte am. Est-ce que dégg nga lu baax li may expliquer? Ñun xeexuñu pour ay, mais yow lii bu doyul, lii du doy, la mooy doy? Ngay gis ñu jàpp ay nit di saaga ndey ku leen neex, defu leen neex ci dëkk bi, ñu naan dañoo dof, lijjanti leen ay kayitu dof, après jox leen seen permis de conduire, jox leen oto, ñu nekk ci dëkk bi di taxawaal, di ñaawalaate, di def du n'importe quoi. Ba pare nga jàpp ay doomu jàmbur, ay père de famille, même délit bi leen def, même chef d'inculpation yi, nga tëj leen ci kaso bi, bàyyi leen foofu. Après ñeneen nit ñi nañ ko noppi quoi, bu nit ñi waxee ñu naan dañuy xool lu ñu leen di toppee quoi. Et puis man, ce qui me fait mal mooy si débat télé yi, rajo yi là, on tourne sur ay rapport Covid bi, rapport nangam, justice bi nangam. Ana justice? Sénégal daa am justice. Lii mooy justice. Waaye lii justice la. Waaye lii justice la lii.
Kon yow da ngay fekk si li juge dem wax suñu magistrat yi.
Non.
Liggéey bi ñu ci war wala li ñu leen doon xaar ci ñoom defuñu ko.
Mais fan lañ ko defee?
Mais n'empêche, dañuy am confiance ci suñu juge de siège quand même, ils sont indépendants.
Am naa yaakaar si ah, y a certains des juges, comme toujours, comme toujours, y a des juges yoo xamante ni ñoom ànduñu si yii, comme toujours. Mais comment les politiques font jusqu'à réussir di jaar ci ay prox ndoll ba mën a yàq liggéeyu magistrature boobu noonu, ci liggéeyu juge yi, ci juge yi, ci justice bi laa lay wax. Man foofu laa lay waxee quoi. Li tax après ngay comprendre lu tax ñoom nanguwuñu, ñàkk jub kese moo tax nanguwuñu libérer justice sénégalaise bi. Ñàkk jub kese, buñ jubóo dañuy libérer justice bi.
Te pourtant def nañ ci réforme.
Après réforme anamu, fu mu mujj? Am naa gëlëm ma nga gànnaar, mi ngi ñëw.
Waaw.
Ñu toog di ko xaaree ba kañ?
Dina ñëw.
Kañ lay ñëw? C'est-à-dire des fois da ngay taxaw nga ne man ban Sénégal laa àndoon di xeex quoi. Parce que man ma lay wax, ñun dañoo guddi bëccëg naajal Nawet noor ko, tëdd ko kaso, tëdd ko ci biti, dik ko ay lacrymogène, dik ko ay liif, tëdd ci feebar ay 9 mois, un an. Comprendre nga lu wax? Lu nekk dañ ko ci daj quoi. Du man kese, je parle de beaucoup de jeunes yoo xam ñun dañoo jugoon di xeex, mais pour benn but précis quoi, benn objectif bu dëgër, muy pour libérer Sénégal ci naafiq ak mbon gi nekk ci réew mi, ci seytaane bi nekk fii nga xamante ni lépp loo xamante ni daf fi yàgg, muy système bi nga xam dañ ko takk, mu nekk seytaane bu dëgër boo xamante ni dafa jël réew mi mu wenge benn côté, ay nit di def leen neex. Ousmane Sonko ñëw gën cee yées ak liñ ci daj ak fi ñu ci jaar yëpp. Après ñu bëgg suñu débat bi nekk autour de lan? Autour de lan? Lan la def? Génn fii, dugg fii, jaar fee, dem Mali, génn dem ba dem. Boo demee ba Mali bi nga xamante ni CEDEAO dañ ko boycotté fii, lu ne def nañ ko Mali, boycotté ko fii, nga dem ay Mali di la lebal xaalis, ay Côte d'Ivoire. ci ku woote woon souveraineté, ku woote woon indépendance, ku doon woote souveraineté monétaire, ku doon wax ni dañ dépendre, non mais non.
Alors bu ñu Karim, ci lan nga doon taxaw tey ji par exemple pour dire que justice mi ngi fi, bu fekkoon réforme yi nga xamante ne tënk nañ ko, ñu daal di koy jëmmal?
Président bàyyi di siège président bàyyi di siège ci conseil de la magistrature bi.
Ndax ñoom dañoo toog rek Woote
Président bàyyi di siège au conseil de la magistrature, ñu bàyyi justice.
Ah, loolu mooy première chose.
Mooy première chose. Indépendant, justice bi indépendante, président dootu ci am benn link, juge moom seen bopp. Kon état de droit dafa am pouvoir judiciaire, exécutif ak législatif. Kan moom pouvoir législatif bi? Kan moo fa ëpp doole? Gisoo géttu xar yi ne foofu noonu, Ousmane Sonko lu mu dugal di nga ko sax xool. Kon législatif bi moom dee na. Léegi ñu ñëw ci pouvoir judiciaire bi encore, nga gis même chose. Exécutif bi ñoom ñoo fa nekk. Diomaye nee na siège bi moom li muy liggéey mooy siège bi Ousmane Sonko toog ci. Waaw, mais lii lan la? Lii jàmm la ak li fi xew. Man waxuma sax, xam nga tey lii bu fekkoon beneen homme politique la sax garaawul quoi. Wala bu fekkoon sax di Sénégal dañoo voté, nit ñi dox comme. Mais li fi xew laa lay wax man la li fi xew.
2021, 2023.
Waaw, mais Fall, man maay wax de, man Abdou Karim maay wax man. Man dama koo tudd ay kaso man. Ñàkk ci samay appartement, samay jàngu doom yàqu si, ma feebar ci xeex lu ne daj nañ ko si. Du man kese, waxuma ko pour man def te damay sant Yàlla ci li ma ko def, parce que may na ma tey crédibilité bu tax ma toog di wax. Te man maay wax te dama war a wax, moo tax may wax.
Parce que da nga ko dund.
Te chaque jour damay ni confirmer ne leen man Pastef ñoom laa gën a xeeb Sénégal, te duñ ma yëpp mukk. Barki Yàlla, li ko dalee ci bopp ba ca waaja ca kaw ba ci suuf ki dugg Pastef démb, kenn ci ñoom du ma yëpp. Su may dox damay bonde ci dëkk bi ba may siggi ci digg dëkk bi. Parce que ils sont petits comme ça devant moi. Parce que ñun principe lañ doon xeex ak idéologie bu dëgër, ci ay discours yoo xam dañoo gëm ni lu mënoon nekk la, ci ay tàqalikoo ak ay fonds politiques, ay souveraineté monétaire, ay France dégage, ñuy songu ay Auchan di ko taal, ay booy xale yi di songu Auchan di ko taal, parce que dañ leen gëm la woon ni lii nii système la bu fi tubaab bi teg boo xam ne bu ñu jugul xeex ko du dañ. Discours Ousmane Sonko yaa ngi fii nii. Kon lii moo taxoon ñu doon xeex. Ñun dañ doon xeex pour ay Azura kasara Yàlla yi nii ne fii ci télé bi def leen neex.
Naa wax.
Xam non, mais yow, mais
Am na yenn kàddu yoo xamante ne tamit jaru ko quoi.
Da ngaa déggul olof rek, da ngaa déggul olof. Man du ma saaga. Du ma wax bu garaaw, man du ma wax bu garaaw, man du ma wax bu garaaw. Non, da ngaa déggul olof rek moo tax kasara Yàlla def la problème. Kasara Yàlla du saaga.
Ok.
Voilà, man da ngaa déggul olof rek. Maanaam maag moom a yem, maag Azura mii nii ñoo yem. Amuñu njëriñ ñun, amuñu njëriñ Sénégal, amuñu institution yi njëriñ. Te li mu def fii, su ma ko defoon léegi léegi fi lañ ma fekk jël si ma man. Léegi léegi du ma nooy, du ma balaa li mu def, su ma ko defoon léegi ñu fekk ma fi jël si ma man.
Li mu def nii?
Waaw.
Lan la def?
Saaga Macky Sall ndey, saaga Diomaye ndey, Kayre saaga Diomaye ndey, ñu yóbbu leen sursis, bàyyi leen, lijjanti ko ay kayitu dof. Après ñu jox ko permis muy taxawaalu ci dëkk bi. Après ñu jàpp Assane Diouf tëj ko ci kaso bi. Te Assane Diouf li mu xeexal projet bi, li mu xeexal Sénégal, mais Azura defu ko, Kayre defu ko.
D'accord.
Ñu jàpp ñu tëj leen, fàtte leen si kaso bi, ñu bàyyi seen jabar yi tëbës, ñu tëbaskee si kaso bi, fàtte wan seen ginnaaw seen njaboot. Yéen ngeen nekk à l'aise quoi chez vous, comme si de rien n'était. Leen di seen i xar, nekk seen i njaboot, dem julli ji, sol seen i xaftaan, nekk seen i yàpp, fàtte seen fàtte ñii quoi, comme ça ci affaire yu ñàkk fayda. Ousmane Sonko, delloo li sa xel. Diomaye, delloo si leen seen xel, fàtte ku leen démb. Adduna du kër de, àdduna du kër. C'est que li may wax nii, xoolal, man maa koy wax ak ñoom, ndax amuñu fu ñu teg seen tànk te teguma fa sama tànk. Amuñu ñu xeexal Sénégal te ñun xeexaluñ ko Sénégal. Te bu ñuy jug di xeexal Sénégal boobu, ñoom ñu ngi ci bureau yi, seen climatiseur di leen ëpp. Ndax Diomaye taxaw na fi ci Maïmouna Ndour Faye ne benn boy, benn fan, benn membre Pastef bu nekk Canada wax na ko ni ko lan moo tax génn du ngeen génn, mooy période bi ñuy jàpp Ousmane Sonko noonu.
Lu tax génnoo dem ngeen? Mu ne ko lu tax may génn? Su ma génn du tee ñu jàpp Ousmane Sonko. Te période boobu fekk na ñu ngi jàpp xale yi di leen tëj, ñi ñu leen dur ay bal ñuy dee. Après man loolu wax naa si. Yàggul tuuti, loolu ci kaso bi la ma fekk. Yàggul tuuti ci lañ ko jàpp. Ma toog ne kii li ñu wax ni yàlla nañ ko jàpp. Yàggul tuuti ci lañ ko jàpp. Te boo fekk ne doomu jàmbur yi ñi ngi dee, seen yaay di ko seetaan ci télé bi, moom mu nekk deuxième wala troisième personne parti kii, leaderu parti Pastef. Xale yi di génn pour Ousmane Sonko moo demoon Sweet Beauté. Ousmane Sonko ne leen lii pour libérer Sénégal la. Lii pour Sénégal génn ci jafe-jafe yi mu nekk la. Lii pour ñu moom suñu bopp la. Lii pour ñu jógee ci mbënd mi la. Lii pour ñu am courant bu mucc ayib la. Lii pour jàng yi mucc ayib la. Ba léegi nii xoola, amul benn projet boo xam ni, amul benn programme boo xam ne Pastef teg nañ ko. Atu Yàlla ak lu tegal un an, ñu ngi dugg ci un an léegi, ñu dugg ci un an 6 mois. Comptel mars, avril, mai, mars, avril, mai, juin, ñu ngi nii, ñu ngi dugg ci un an 3 mois.
Ok, bu ñu descendee ba tey, ñu avancé ci li nga xamante ni Ñu avancé par rapport ak li nga xamante ni
C'est malheureux. Des fois da ngay wax on a le cœur meurtri.